Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadiman wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak i sahabaam. Ginnaaw loolu ñu ngi nuyu mboolem yëpp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nuyoo boobu nag ñu di ko def ci turu soxna Tahiratu. Kàddu yi tamit di ay kàddoom, di kàdduy cant, di kàdduy ngërëm, di sant turandoo yëpp, waaye di sant soppe yëpp, te di leen gërëm te di leen ñaanal. Nee na jëf bii jëf bu rëy la ci moom, jëf bu sedd xolam moom la, ndax tur wi bu ci ne rek kóllëre la seqoon ak waajuram ba mu tuddee ko ko. Loolee nag fàttali ko ne ko tey jii soppe it ñoom itam kenn demul ñu des. Kon nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér. Mi ngi ñaan ku fi ñëwoon rek lépp bépp soxla boo fi indi suñ borom faj ko, ku fi indaale jàngoro suñ borom saafara ko. Ñaan Yàlla lu ngeen man ren bu déwénee Yàlla ngeen man fukkam. Kenn ku ne ci yéen daal nee na la nga bëgg yaa ko xam, suñ borom gën la ko xamal, gën la ko xam na la ko defalee na nga ko bëggee. Kon sant na ñëpp, gërëm na ñëpp, gis na ñëpp. Cant gi mën naa yem wàll googu. La ca des it kàddu yu gàtt lay doon rek ci ki waral bis suba bi muy Cheikh Abdoul Ahad. Ñu fàttali bis ba mu ganee àddina ca ñu di ko màggal, la ca xewoon ak la ca Sëñ Tuubaa waxoon. Loolu rek la ñuy fàttali mu jeex. Moom de guddi gi mu waree gane àddina, Sëñ Tuubaa daa woote ci njaareem wax ne suba damay waaj am gan gu tedd, nañ ma ko terle, defar ci ak xasiida tuddee ko laylatu balsasin busarun, mooy guddi 1332 ci gàddaay bi, mbégte la. Ba mu xëyee suba ñu wax ko ne ko soxna Mariama Jaxate am na gan, mu ne gan googu laa doon wax débb, wax ne gan gii kat am na maqaama yonent Yàlla Isaa lu njëkk muy mos weenu ndeyam. Sëñ Tuubaa moo wax loolu. Defar ci ak xasiida gum tënkee sawaalu amu balsasin, mooy korite ak atum 1332 ci gàddaay bi, mooy at mi Sëñ Abdou Lahad gane àddina ci weer wi. Mu ne basharanillahu tabaaraka wa taala, Yàlla bégal na ma bi sawaali ami balsasin ci korite ak 1332. Loola tamit sëñ bi indi na ci aw bayit woo xam ne côté na ca turu Abdou Lahad ak at yim dund ci at hijri yi. Waaye bañ demee ba ca bisu tudd ba nag, sëriñ bi woo Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana ne ko nañ doom jox ko aw tur, te bu demee na jàng xasiida ak fusti bi sarfil xasanaat saydatan li muxsinaat Mariamu foxti muxnaat. Muy xasiida googu Sëñ Tuubaa di taggee Mariama ak doomam xisab nu Mariama. Ne nañ ko jàng ci noppam ndeyjoor ba ñetti yoon. Daal ne nañ ko tuddee Abdul Ahad. Sëriñ Baara mu Cheikhul Xadim ci jataay boobu la ko fekkoon. Bañ jugee di dem di ko jox tur, Sëñ Tuubaa jug topp seen ginnaaw, ñëw ba ci buntu néeg bi mu taxaw. Bañ ko tuddee ba noppi mu ne tur wi di Abdul Ahad ku ko man sa yaram araam na sawara. Loolu Sëñ Tuubaa njëkk a wax ca bis boobu. Ba noppi nag lépp luñ daan def dugub, sëñ bi ne nañ ko soppi def ko ceeb, def ko dawal ndax gan gi. Daldi ne gan gii gane àddina ñi di ko jox aw tur tey jii, bu weesoo sama jëmm ji fekkul ci àddina koo gën, te koo gën du ko fekk ci àddina. Sëñ Tuubaa wax na loolu keroog ci bis boobu. Daal di wax ne moom de am naa ci moom yaakaar. Loolu Sëñ Abdou Lahad waxal na ko boppam, nee na bëgg ak wóolu ak ragal ak yaakaar ku ma ko def ku dul Yàlla tas naa sama yaakaari baay. Te ba may sàkkal sama tur wii am na mag yu mu wóolu dalee na woo ba ñëw, mu ne leen na ngeen ma ko ñaanal mu dund ngir dama koo yaakaar. Kon loolu Cheikh Abdou Lahad moo ko nettali boppam. Wax na ne diine ji ak lislaam bi bég nañ mbég mu rëy rëy ci gan gi. Loolu Cheikhul Khadim wax na ko keroog ci jataay boobu. Joxe ndigal it mag ñi nekkoon foofu yëpp kenn ku ne nga def ay teraanga ci sa kër.
Loolu yëpp ngir Cheikh Abdoul Ahad. Kon lii mooy li nga xam ne xewoon na ci bis boobu. Sëriñ Baara nag, bi sëñ Abdou Lahad, bi sëñ Tuubaa waxee li mu wax sëñ Abdou Lahad ba noppi, dafa wax ne maa koy njëkk a tuddee doom. Yaakaar naa sëñ Abdou Lahad Baara mi mu ko tuddee, sëñ Abdou Lahad bu ko dee mag ci 5 at wala 4 at moom la koy magee. Kon loolu xew na ca bis boobu. Cheikh Abdou Lahad nag di jëmm joo xam ne léppam sëriñ Tuubaa la. Sëriñ Tuubaa la bëgg, bëgg ay waxam, bëgg ay doomam, bëgg ay xasidaam, bëgg léppi Cheikhul Khadim. Tuddam gépp mu jeexal ko ci liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa. Fu mu mas a ne léppam mooy kennal sëriñ Tuubaa, wéetal sëriñ Tuubaa, wane ne sëriñ Tuubaa rek moo fi ne. Ñëw na sama kër waajur wu góor, toog ci saal bi, dem bay toog, gis ñu teg photo sëñ Abdou Lahad ci kaw, photo sëñ Tuubaa ci kaw ak yeneen photo. Mu tudd Yàlla na Cheikh Touré, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko nañ teggi photo bii ci kaw wala du ma toog. Ñu teggi photo yëpp ba mu des photo sëñ Tuubaa, mu soog a toog, ne ko xanaa xamoo ne kii kenn warutoo nekkoon ak moom ci kaw. Kooku mooy Cheikh Abdoul Ahad. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Nekkoon nit koo xam ne jikko ju rafet ju mat la yoroon, tabe woon lool. Daana wax ne bu amee gan di ko teral, li nga koy njëkk a def mooy raxasu ma na doon ndax mu bare bare, ndax bu ndox ma néewee bu raxasoo loxoom tilim mu am gàcc. Moo tax sëñ Abdou Lahad ay teraangaam ci boolib raxasu la laan tàmbale. Sëñ Sambay nag waxoon na ne àddina ba àddina daj ñett la ci fan, muy yont Yàlla Moussa moom la fan ak sëñ Abdou Khadir Jeylaani ak Cheikh Abdoul Ahad. Ndax nee na gis na ñett ñii luñ mës a song daan nañ ko, luñ mës a sumb àgg nañ seen kanam, luñ dëgmal dem nañ ci loolu ba jeex. Moo tax sëñ Abdou Lahad daan wax ne diggante def ak bàyyi, ku ngeen fa gis muy bagante du Abdoul Ahad, man damay def wala mu bàyyi. Daana wax ne moom Cheikh Abdoul Ahad nee na samp bu dëgër këng kenn mënu koo sempi, kenn mënu koo dindi. Nee na loolu ndey rek moo ko mën a fàggul nit. Cheikh Abdoul Ahad wax na loolu. Sama waajur nee na ma mas naa toog ak sëñ Abdou Lahad belal, sëñ Abdou Lahad suunu, ñuy waxtaan ba ci yàgg, ba waxtaan wi àgg mu ne ko ndey ci la. Neen sëñ Abdou Lahad na bërit jug toog ferenkulaayo, na ko Cheikh Touré tuub ko, mu ne ko tuub naa ko. Nee na ma ne tiit naa foofu tiit bu rëy, ndax damaa yaakaar damaa wax njaaxum. Mu ne ma tuub ko, ma ne ko tuub naa ko. Mu ne ma ndey bokk ci ndeyee lépp. Cheikh Abdoul Ahad moo wax loolu. Kon nituk jëf la woon, nituk jikko la woon, nit ku baax la woon, ku tabe la woon. La Alaaji Abdou Aziz seere ci moom doy na sëkk. Nee na ko ab xayta baadaka matan xaylamal xulama yaa ajwara naasi tural mufadal alami. Mooy ba mu koy martial ma ngaan ko sayatumoo kuluma kaana mun hadiman min baxdi walidikum yaa saa fi siyami. Nee na lépp defaraat nga ko ginnaaw sëñ Tuubaa. Nee na aka bari ku ñàkk, ku am ay jafe-jafe ñëw ci sa ëtt bii nga jox ko ba mu doyal, ba muy sant di gërëm. Moo tax mu ne ko desal nga ci sa ginnaaw aw tagg, yow bi nga xam ne yaay xaayaanu borom xam-xam yi, yow bi nga xam ne yaa gën a tabe ci nit ñi mbooleem seen nag, yow bi nga xam ne sa drapeau fa mu nekk di fa flotte dafa wéet. Kon kooku mooy Cheikh Abdoul Ahad. Kon Yàlla ñu ko Yàlla fayal ci barke Cheikhul Khadim. Fi may daaneel rek mooy di leen xamal ne seen tur wi di Taahiratu, tur wa sell la, tur wa laab la. Soxna si ñi ngi ko tuddee soxna Taahiratu bi nga xamee ne mook Sëriñ Saaliw ñoo bokkoon lépp. Bu ngeen gisee sëñ Tuubaa nag am ay Taahiratu, muslimatu, muhsinatu, moominatu, maskuratu, yooyu yëpp tur yooyu sëñ Tuubaa da koo delloo ci waajuram wu jigéen di soxna Jaara. Ñoom ñëpp soxna Jaara dañ leen tuddee. Taahiratu mooy ko laab ki. Kon loolu it jar naa xam. Kon soxna si daal nee na mi ngi sant, mi ngi gërëm, di ñaan Yàlla ñu fekke ko ay at yu bare bari, te Yàlla faj aaju yëpp, te ngeen rafet njort nag bu baax a baax. Lii ngeen tàmbali Yàlla ngeen ko defee ni ngeen ko bëggee, Yàlla ngeen ko mottalee ni ngeen ko bëggee, te kenn bañ ko manqué ci barkeb Seexul Xadim. Maa ngi doon ngànt di jéggulu, xam naa soxna si kaddu yi mu bëggoon a jottali ëppoon na lii, gënoon naa leer lii, gënoon naa rafet lii, waaye sama xam-xam moo bariwul, sama làmmiñ leerul, moo tax ma waxee ko nii. Maa ngi doon ngànt di jéggulu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.